Asalaamaaleykum sunu mbokk yi ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo bi lislaam, te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi dellu siwaat di leen siyaare, di leen balu xaq te di leen baal àq, di ñaan itam Yàlla na sunu kàddu fekk leen ci jàmm, seen ak déglu it bàyyi noog jàmm. Ci njëlbéen ni nu baaxoo def rek mooy jëkk a ñaanal way dawlu ya nga xam ne ñu nga ca àllaaxira, Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, Yàlla na Yàlla xaroo leen xàjjana, at leen ci yërmande boppam ja. Di ñaanal itam way tawat yi nga xam ne ñu ngi ci kër yi, ak way tawat yi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, ak ñi nga xam ne ñi ngi sooxaale seen tawat. Yàlla mi amul kumpa xam na fu tawat nekk, xam na itam luy saafara yi tawat. Kon noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla saafara mboolem tawat yi. Delluwaat di ñaan jàmm nag mboolem jullit yépp, képp ku bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, noo ngi lay ñaanal jàmm, di sàkku ci yow itam nga ñaanal nu jàmm. Delluwaat di ñaanal sunu kilifay diine yi, waaye di siyaare ak a ñaanal sunu xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci njël tariixa yi. Nu ñaan Yàlla na Yàlla boole ñoom sàmm. Di ca jël nag kenn mu di Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul. Nuy ñaan Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmmaale nu, Yàlla na Yàlla wattu ko te wattuwaale nu. Li di yéeneem ci diine ji, di yéeneem itam ci njaboot sëñ Touba gi, waaye di yéeneem ci dëkk bi di Touba. Noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla defal ko fekke ak wér, defal ko kàttan, yeggaleel ko yéeneem, nu ànd ko ak moom ba mu sotti coleet bi hurmati rasulillah. Di xamal nag téléspectateurs yi ñu jàkkaarloo na leen, gannaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala moom mi nu may nu jàkkaarloowaat, noo ngi dellu siwaat ci seen site bi di alazhartouba.com, ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf. Nuy xamle ne baaxoon nañu ànd ak sëñ Basiru Sekk ci bataaxel bi nga xam ne dana rot ci loxoom, téléspectateurs yi binduñu ko, mu jàngatal na ko. Lan leen waxoon ci sunu émission bee jàllet la ñu delluwaat di baamtu, te moo di bataaxel yi dañu dem ba nga xam ne su dee mbooloo ko bind daañu lim mbooloo ma, kenn ku ne ñu wax turam. Bu dee kenn ko bind itam daañu wax ki ko bind fu mu dëkk ak nu mu tudd. Kon loolu nañ ko séentu ci émission yi di ñëw incha allahu tabaraka wa taala. Sëñ Basiru Sekk, tey ban bataaxel la ñuy waxtaane?
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbana atena fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo nuyoo bu sell bu màgg bi te rafet lool te matale. Xanaa liñ ciy dolli mooy ñu nuyu nag suñ bokki yi nga xam ne ñoom dañuy jàkkaar lool ci site bi, ñu di ñu topp ci waxtu wu nekk. Ñu it ñu di leen delloo njukkal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm fu ñu mën a toll. Mucc ak mosit Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Xam naa kon liñ ciy daal di teg rek sëriñ Ibrahima moo di daal di dikk ci bataaxel bi. Ginnaaw Yàlla def na mu tàbbi ci sunuy loxo, di bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu bu mag, tan adressé ko fii ci jataayu Mukallaf. Ñu ne bataaxelu mag la, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, mu mel ni niñ koy faral di waxe. Kon day suñ ko mënta jàngit sañcee jàngate lu ñu mën a jariñoo. Sëriñ Ibrahima, bataaxel bi dafa am ni ma la ko mën a waxee, mbooloo moo xam ne ñoo ko bokk bind, ne ñu ngi lay siyaare, di la nuyu, Gën jaa rafet nuyoo, di la siyaare, di la ñaanal fan wu gudd ba ànd ko wér ak xel mu gën di ubbiku. Toujours ñu ngi la koy ñaanal ndax yaa ngi ubbi seen xel bu wér. Ñu di la xamal ne it dañuy topp sa waxtaan ci waxtu wu nekk, duñ nangu mu raw leen benn yoon. Ñu amit yu leen yoo xam dañ ko yittewoo lool, di ko bëgg di xam, tey faral di dégg ngay waxtaan ci yu mel ni yooyu. Yàgg nañ laa bind it bataaxel, waaye dañ laa bind tey beneen bataaxel bu yu demee ni bu demee ni yañ la daan bind. Muy baatub olof bu ñu yàgg dégg lool, nee nañ ci seenu jamonoy tuut tànk bopp na ñuy bëgg a xaw a fendi, di baat bu ñuy dégg te xamun ba léegi baat bi lu muy wundu. Nee na ñu bëggoon nga defal leen ak leeral bu baax ci baat boobu. Baat bi ñu ne moo di lan? Mooy la dugaloon xob ba ca kan ma du ko ca génne. Nee baatu la dugaloon xob ba ca kan ma du ko ca génne daal, neen baat bu leen jaaxal la. Ñu bëgg Baye Ibrahima nee nañ nga defal leen ci ak leeral bañ mën a xam baat boobu mooy lan. Kon Serigne Ibrahima, ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru, waaye jërëjëf itam ñooñu nga xam ne ñoo booloo bind bataaxel bi. Duma ko noppee ka wax incha allahu. Bëgg sa bopp mi ngi tàmbalee ci bëgg la nga am, te képp kum mën a doon war ngaa dégg sa am nàmpal. Am nàmpal boo ko déggee mooy làkk wi nga nàmp. Bu dee alpulaar bi war naa fonk alpulaar, su dee séréer bi war naa fonk làkku séréer, waaye bu dee joolaa bi it war naa fonk làkku joolaa. Wolof bi it war naa bëgg làkkam, mooy am nàmpal. Nga am nàmpal, séréer du wax am nàmpal, xam nga alpulaar du wax am nàmpal, am cerno naarit du wax am nàmpal. Am nàmpal am na borom muy wolof. Kon suñu dee ay wolof ñoom bëgg seen làkk ba tax ñu am baat bu ñu yàgg a dégg, bëgg ma wax ci sama xalaat, dinaa di wax ne du ma jàngale wolof ndax amaana sax dégguma wolof, donte nag su ma ko déggul it nag dégguma leneen lu dul wolof, waaye dégguma wolof ji waxin la maam Thierno di wane ne damay bañ sunu bokki njóobeen yi yaakaar ne dama leen di yee mbaa dama leen gën a xam wolof. May xam le ne lépp lu may xam maa ngi ko xamee ci ñoom, waaye sañ na maa wax nag li ma xam, keneen ñëw wax li mu xam. Kon suñu yàggee dégg léebu woowu tam moo di la dugal xob wa ca kan ma du ko ca génne. Léebu la wur leer wu wér wu fi yàggit nag. Xam naa boo ko woyefalee wax ja da nga daal di wax ne ngelaw la nga xam ne dafa wal xob wu aw xob, xobu garab wu wow, moo xam muy xobu paftan, moo xam muy xobu ngeer, moo xam muy xobu tamanaani, waaye ngelaw la nga xam ne daal wala callemeer la nga xam ne daf koo birang naawal ko mu naaw ba dugg ca pax ma, ngelaw la mënatu ko caa génne moom. Ngelaw maam Thierno du dugg ci pax di génne dara, kon la ko ci dugal du ko ca génne. Boo ko déggee noonu rek ci dégg boo yof, ngelaw li naawal xob wi wala mu naawal këyit wi wala mu naawal lu woyof ba dugal ko ci mpax, ngelaw loolee bu dellu si waatoon di ngelaw jóge fa mu jóge woon it day gën a dugal xob wa, waaye mënu caa génne xob wa. Am déet maam Thierno? Kon wolof la mu jublu ci loolu nag di la ko wax, tàyyi fee nekk di la wax ay xob ak ay kayit, daf lay xamal ne lépp lu mën a doon boo cay dugg na nga xam la la cay dugal, xam ka la cay dugal, xam la nga cay dugal. Ndax soo xamul la nga cay dugal, xamoo it ki la ciy dugal luy jikkoom. Ndax am na ñoo xam ne li ñu naan jëndale la jëndale la fasu yaa biir te duñ la ko guble, daf ciy am. Buñ la dugalee ci mbir ba nga dugg, su ëllëgee su mbir ma gënut it boo ciy génn du ñoom ñoo ciy génne.
Te gis nga sëñ Basiru, ñaare koo dégg ñu koy wax la mu dugg taamuwuñu ko.
Waaw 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 waaw.
Xam nga doo gis benn dong ba ñuy joxe daara ñu naan ko la dugal xob wa ca kanam du ko ci génne. Doo gis kenn kuy jàng xam-xam ñu naa ko la dugal ci daara du la ci génne. Waaye ñaare fañ koy féetale mooy da ngay ñàkk xam ba dugg ci mbir, te ba nga cay dugg am na ñoo àndaloon ñu dugal la ca. Nga xam ne même bu fekkee ne dugal ñu ci itam ba nga cay dugg da nga àndoon ak ñoom. Am nag ku teey ku xam te xàmmee. Kookee nag mooy dikk na la yow li may dégg am naa da ngaa dugg ci nangam, nga ne ko am, mu ne ah, nga ne ko man kay dugg naa ci waaye dama ciy génn, mu ne ah déet, génne gi du noonu di.
Loolu génne wu la ci.
Loolu génne wala ci, nga ne ko ah, mu ne waaw waaw, ndax la dugal xob wa ca kanam du ko ci génne. Dem na ba ci ngay takk soxna, ndax it ku ne xam na ne àdduna ñaara fi nekk, góor ak jigéen. Góor day bëgg soxna, jigéen day bëgg boroom kër. Yow góor gi nag booy bëgg soxna ba dugg ci koo xam ne sax ñàkk xam moo la ci dugal. Benn mooy ci sunuy aada nattu ngoowuloon, dégg nga wax bi, waaye xëy na ba nga ciy dugg xamoo woon ne kii waroo koo takk, du sa nawle. Ndax ba léegi ñu ngi fonk nawle, donte gis ñu ko ci alxuraan, donte gis ñu ko ci sunna, waaye sunu aada am na ñoo xam ne ba nëgëna si buñ ko moyee rek juyoog seeni bokk. Nga dem nag yow ba takk kooku maam Thierno, nga soog a yëg nag ne kii nga takk du ni nattu ngoowu leen. Seet nañ ko, segg ko, seet nañ ay maam ak i maamaatam, xool say maam ak say maamaat, gis nañ ne yow waroo koo takk, du sa nawle. Ñu dikk nag ci yow di la xamal ne mbaa yëg nga ne kii nga yor boo ko yoree doo am keneen koo ci teg. Nga ne ndax lan, ñu ne du sa nawle, waroo ko na takk. Kii nga xam ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam la, yow nag nangam ak nangam ak nangam nga. Ndax dégg nga wax maam Thierno? Kon kii du sa nawle. Nga ne ah, kon de dinaa ko wacc, ndax man de lu xawma ko ci woon. Nga daal def nag saa yoo xëyee di jéem a fexe noo ko wacce, waaye mel ni daa të.
Waaw waaw.
Ka la ko waxoon dikk na la ma la waxoon mbaa diggan nga ci keneen ko la wax leneen, nga ne ko ah, man kay déggatuma ko ci la nga ma waxoon doy na ma, waaye nag ndaw si damaa def noonu mun ma koo wacc. Mu ne la li nga dugg nga xamul, la dugal xob wa ca kan ma du ko ci génne.
Ca génn. Wallaahi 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 wallaahi.
Ah, la dugal xob wa ca kan ma du ko ci génne. Tak bala nga koo wacc nga ne ko xam li ak ay naqaree wacc, ndax boo ko waccee wacc genn gi boo watul da nga am lante.
Waaw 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 wallaahi.
Te it xam naa ne fase naa la képp du leen teggale teqale taxul mu dem.
Taxul mu dem.
Te boo duggee moom ci kalaam yi yéeg ak wàccit da nga sonn, dina sonn te du gaaw
Te boo tul mu defi pexe ba.
mucc.
Waaw waaw.
Kon la dugal xob wa ca kan ma du ko ci génne. Muy benn. Wala nga xaritoog koo xam ne ku ñuy moytu lay doon sax ñàkk xamala ko yóbbee. Nga dem ba ci biir nga yëg nag ne kii waru leen a ànd, waxuma la di xaritoo. Nga taxaw ci xarit gi tas. Jikko ja nga xam ne la ñu ba doon bañ ci moom nekk ca moom, mu taxaw temm ci lépp loo ko wax neex na ko, loo ko def neex na ko, mel ni xarit gi tas tëna. Nga dikk wax ne man daal diw mi may àndal daal ñëpp dañ ma naa ko bàyyi, waaye moom daal dafa ñàkk jom. Ñu ne la di yow laa ñàkkut jom, ba ngay ànd ak moom nga tàggoowut. Kii tàggoogu leen de. Kii bu dee ku jubat la ñu ne kii kaso gi mu doon dem, dem na kaso ba tàyyi, balaa bàyyi yóbbu la kaso. Nga ne man, ñu ne ah waa jilee, nga ne balaa caa nga bàyyi ko, ñu ne la bàyyi da nga ko mën a bàyyi, la dugal xaw ba ca kanam du ko ci génne de. Ah, ndax dégg nga lu maam Thierno? Moo tax saa yoo ko déggee rek kuñ koy waxal ku ne lam bëgg amu ko, ci lu metti rek ak lu naqari la baat bi di jóge, la dugal xob wa ca kan ma du ko ci génne. Waaye xam naa sëñ maam ñu dellu kon resi ànd ak sunu sponsor officiel bi dellu ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit, Ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. xaw ma message la xaw ma.
Ah, day
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Nga gis ne kon la dugaloon xob wa ca kan ma, dañuy wax sax la dugal xob wa ca kan ma dëgg la, waaye lañ faral di wax la dugaloon xob wa ca kan ma, ndax saa yoo ko déggee lu am ba noppi la.
Lu amoon ba noppi la.
Waaw.
Waaw, lu amoon la ba noppi.
Lu amoon ba noppi la.
Waaw.
Ñuy xam le ne loolee amoon ba noppi nag, La ko amaloon mënatu ko dindi, mënatu la dañ, ndax bu dee koo takk la am ca njaboot te takk ga gënutoon, xam nga ni dugal xob wa ca kan mi génnatu ko ci, ndax boo fasee seen yaay doom yaa ngi fi.
Mënatoo dañ. Jeex na, bu ca doom xasee am kay jeex na.
Jeex na.
Waaw.
Ah.
Ca doom xasee am kay.
Ah.
Jaratul ba.
Mu ngoog.
Jeex na
Nga tooñ koo xam ne wax ko wax joo xam ne la nga ko waxoon warut, te wax day bala fetal. Nga dem nag ba ci biir nga xam ne kii li nga ko waxaloon amut, te it xas nga ko wax ba am nay seede, nga wëlbatikuwaat ñoo damay jéggalu. Yàlla de moo ne man mi leen di jéggal, su ngeen tooñee na ngeen jéggalu. Waaye nag jéggalu Yàlla dañoo yaakaar dafa woyof, waaye gu diis la. Xam nga maam Thierno, Yàlla da nga koy tooñ ne astaxfirullah, Yàlla mu Yàlla jéggal, daal cay pare. Yàlla bind du ne jéggal naa la de, waaye du ne topp naa la, dañuy dégloo. Na muy dégloo mooy soo ko defaatee sa giir dund, Yàlla jël ba nga bindoon ak bi nga mujj a def boole ñaar yëpp. Xanaa kon jéggal la woon, yaa waxoon lu amul, parce que yaa ko noon Yàlla astaxfirullahi, maa ngi tuub ci borom bi tabaraka wa taala, lii ma dootuma ko defaat. Defaat nga ko, Yàlla jël na tooñ gu njëkk gi boole gu mujj gi yëpp bindal la ko.
Nga teggee sa tànk ca taal bu gëmmu.
Ah.
Di dox ba ne ca naaj sa tànk.
Ah.
Ne ko teg ko, ne ko dootuma ko fi tegaat.
Ah.
Mën ngaa ñàkk rek, waaye boo ko fa ne waat tegg.
Lakkaat.
Lakkaat.
Jeex na. Xam nga loolu su ko defee jéggalu ga ngay jéggalu ña ko fekke woon daal ne diw mii day li mu waxoon diw mii ci wax ju ñaaw, ñu ne baal na ko kat, ñu ne waaye ma ne bu leen baal na ko kat, baal na ko, waaye la mu waxoon ba ñëpp dégg ko, loolu mu la dugal xaw ma ci du fi jóg, ndax wax ji dugal nga ko ci nopp yoo xam ne mënatoo koo dindiwaat. Yow boo demee jéggalu ka nga tooñ it mbaa ka nga waxoon wax ju waxuwul, du tax nga mën a dugg ca noppi ña nga xam ne déggoon nañu wax ba ba sekkar ci wax ba. Kon la dugal xoba ca kanam.
Sëñ Ibrahima, bàkkaaru wax ci yées.
Jeex na.
Bàkkaar bu ne mën na ko dabu ji, waaye bàkkaaru wax.
Ah.
La nga wax ba mu dem ba tasaaroo.
Ah.
Boo mënutoo dabu ji kàddu gu delloo si ko.
Ah.
Mënoo koo jéggul.
Te doo ko mën. Kàddu kenn mënu ko dabu ji. Kenn mënu ko dabu. Moo tax nga gis ne wolof lépp lu mu léebu lu mat a bàyyi xel la. La dugal xob wa ca kan ma du ko ci génne. Dina dem ci ba góor gu ëppal te yàkkamti te teeye di te amul sago. Dana fase ba nopp fase naa la ba dugg ay nopp, baat ba dugg ay nopp, ñu bari seede ko, mu dem ba xalaat ci am xelam yedd boppam bëgg ko dabu.
Te fekk ndaw sa moom fase naa dong la bëggoon a dégg.
Ndaw sa jël nay bagaasam ba dem na.
Te fase naa la képp la bëggoon yàq.
Fase naa la doon déglu, fase nga ko.
Ah.
Ngelaw lu dugal na xoba ca kan ma de.
Wallaahi wallaahi.
Cey bala ngaa wax a wax ba ndax ki war ki bëggoon a ñaan baat boo ko mayee baat te ñaanu la ko. Maam Thierno ki bëggoon a ñaan baat nga xam ne mooy bëgg-bëggam àddunaam, moom daal bëggul lu may ko may baatam. Cey soo juumee ba may ko baat bala nga koo dellu si waat da nga xam ne la dugal xob wa ca kan ma du ko ci génne. Su ko defee nag baagante ga ngay baagante dem kër ay bokkam di miima ka wax ak a waat, Lañ lay wax na la waaw waaye yow daal li gën a wér mooy baatu fase naa la bi yaa ko wax, nga ne waaw waaye boobu mu la ah waaw defal ndànk nag yaa ko wax, nga ne waaw man maa ko wax moom, waaye boobu ñu ne waaye ji mutu ko ndax la dugal xob wa ca kan mu du ko ci génnee. Ñu laaj ndaw si, ndaw si ne man kay duutu man di moom xanaa ngeen rey ma. Ñoo xam ne nag yow ba ngay dugal xob bi ci kan mi xamoo woon ne kan mi la gën a soxla xob bi, du dëgg.
Wallaahi wallaahi.
Nga gis ne kon léebu la woo xam ne fi ko wolof mën a jëme dafa bari. Gis nga li ñuy wax mbëri làmb yi, léeg-léeg gis combat boo xam ne da ngay dem ba xam ne menn mbër mi daa mënatu la bàyyi rek bëgg naa génn.
Bëgg naa génn bu caa mënti génn waaye comme ni génn waaye du ko man
Waaw, ndax moo signé woon contrat bi, jël avance, bàkku wax, ah ay manaasem, ay bokkam, sëriñ su ko doon bindal yëpp, ba ñu demee ca digg géew ba ñu dur ko ñetti kurpañ mu jeng ñaari yoon, tërëf benn yoon, def ñetti appi, ñu naan des na.
waaye da ngay waaw wallaahi.
Xam nga loolu ak wër na ko ndomboog, ah wër na ko ndombo. Xam nga yooyu yëpp li wér te wóor mooy ka sëgg ñu wër ko ndombo moom ku ko laaj mu ne la dugal ko ca kat ma da ko caa génne wut. Am den maam Thierno kooka moom bu sañoon ah bu sañoon génn
Waaye ko ne rocc ku mënta génn Yàlla bu mu fekk muy bëreel man ko ta mere ko da koy téye tëgg koy kono ci yoo xam du bëgg lu àgg suuf daanu lay bëgg léegi te du ko bàyyi mu daanu.
dooy dina ko def. Moom laa la wax, mu ngoog du ko bàyyi mu daanu,
Bu ko defee nga xam ne kon ba tey waa baat bi dugg si na ba tey.
dugg si na la dugal ko ba ca kan ma mooy mbër mi nga xam ne sóoru na ku ko man.
Wallaahi wallaahi
Combat bi taxaw na, roofoo na, dem na ba ci biir, bu sañoon du def lenn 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 lu ñu bàyyi ko mu daanu.
wallaahi wallaahi
Nañ ko bàyyi mu daanu la bëgg, waaye du ko man ndax dañ ko téye.
wallaahi.
Wolof Njaay ne la dugal xob ba ca kan ma wallahi du ko ci génne. Loolu ñi nga xam ne ñooy nekk ay bër ci làmb ji war ñoo bàyyi xel baat boobu. Ñi nga xam ne dañuy ay góor yore ay soxna, baatu passé boobu war nañ cee bàyyi xel, la dugal xob ba ca kan ma du ko ci génne. Jigéen ñii ñaan baat it nag, ñu yàgg ñaan baat, xëy na duñ leen ko may, ñu jàpp ne kat baat boo koy ñaan itam buñ la ko may dara, ñu war ñoo bàyyi xel ndax léeg-léeg nga ñaan baat
May la ko muy musiba
ah ñu may la ko, may la sa musiba, ndax yaakaar nga doon nga amoon ba tax nga bëgg faa jógee, Yàlla dogal yaakaar ba tas na, nga toog ab diir gisoo fu tane fa nga nekkoon ah nga bëgg faa dellu,
dana yaakaar wallaahi nga bëgg faa dellu kooku ne dama kii fi wallaay
mënta nekk, mënta nekk, ndax amatul ci yow yaakaar. Ndax waxtu woo xamee ne sa jëkkër war nga ko ginnaaw, ñaan ko baat mu may la ko, nga am loo dem yaakaar ci ba ci yaakaar tas, boo dikkati ci moom xool te jeex na fa.
kóolute jeex na fa.
Su ko defee la dugal xoba ca kan ma du ko ci génne. Sëñ Basirou.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, su ma ko dégloo dëgg dafa xaw a mel ni baat bi ñaar dana ci dugal nit. Kàddu googu di la dugaloon xoba ca pax ma ca kan ma du ko ca génne. Mu mel ni boroom xel mu gàtt may na ko soo ba dugal ko ci loo xam ne dina sa bëgg génn génn te ko boroom xel mu gàtt. Mu mel ni itam loolu olof di wax am tëll ma rajax, koo xam ne du teeylu, du seet fa muy dugg, du seet na mu fay dugge, du xool la muy wax. Sëñ Ibrahima, léeg-léeg nit toog ci biir mbooloo di fa wax di fa wax di fa wax ba wax fa toj-toj boo xam ne dafay jóge ba dem kër ñëw meeb ko boot ñaari loxoom ca ginnaawam takk ca blé fi ay lam jëme ko peut doo xam ne ko fekk wax ju mu waxoon la. Bu nee ba àgg bañ xamal ko ne ko lii yaa ko waxoon, mu naan su ma yëgoon du ma ca dugg, su ma yëgoon foo ko fekk mooy la dugaloon xoba ca pax ma, su ma yëgoon mooy ku bëgg génn ca lam dugg lam defoon te mënatu caa génn. Mu mel ni kon ki nga xam ne day toog di wax war na seet fi muy waxee ba xam ko, war nay xamit ki muy waxal mooy kan, war nay fexe ba xam li muy wax mooy lan, ak wax ji muy wax lan moo ko si war a moom ma mën a fekk.
Loolu mooy émission bi ma daan def rajo Énergie FM, tudde ko li war ci wax, xam li ngay wax, xam fi ngay waxe, xam ki ngay waxal, xam ñi ngay waxal.
Waaw waaw, li war ci wax kon mu ngoog. Aha aha, mu ngoog. Loolu ku ko dul sàmm baat bi dina la mas a dal, dana la wax, dina la dugal ci loo xam ne wax du la ca génne. Yaa waxoon ba dugg ca waaye mënoo wax a wax ba génn ca. Kon sëñ Ibrahima, nit ki dafa war a ànd ak tey, ànd ak dal, su bañee kàddu googu ñuy wax dal ko. Sëñ Ibrahima, ni nga ko waxee léegi, da nga bëgg a dugg ci mbir am ku la cay puus di mel ni ku lay digal, fekk daf laa bëgg a dugal ci mësu bu moo xam ne boo ca duggee moom ma waxoon ba nga dugg ci du moo la cay génne. Kon kàddu ga dafay daal duggati la dugaloon Xob ba ca pax ma du ko ca génne, dafay daal di feeñ. Kon daal Sëriñ Ibrahima, nit ki dafa war a ànd ak teel ak dal, am ak teey, di def kàddu googu may faral di wax tax di ma ko tooje. Lu mu yeew lu ne mu yeewaale ca yeew yi, lu muy daaj lu ne mu daajaale ca daj, ndax daaj te daajaale woo daaj kat dina war a ëllëg nga soxla ñaar ya nga boole woon nga bëgg leen xàjjale, bëgg yaa am loo jëfandikoo te doo ko mën. Kon daaj te xalaatoo ab daj mooy waral la dugaloon ca kan ma ëllëg da nga ko soxla bëgg ko dindi mu tëla. Ak buum boo koy yeew seetal na nga koy yeewee, dana tax ëllëg boo ci soxlaa man ko yeewee jariñoo ji ko. Kon Serigne Ibrahima kaddu gu yaatoo yaatu la goo xam ne kenn mënu koo jeexal. Waaye kon ni ñuy def mooy ginnaaw waxtu bi daanaka koccu na, ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Ñu di ñu topp waxtu bu nekk ci site bi di alazhartouba.com. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos yàlla am na ko, yàlla nañu ko yàlla boole. Ñu di leen ñaanal lii, di ko ñaanal suñu bopp, muy ndimbal ak yéen ma di saahir ak baatin, fan bu gudd waa ànd ak wér gu yaram, liggéey bu ànd ak barke, jaamu yàlla gu ànd ak ku nangu, barkab si Ahmadul Xadim. Wax fët la naa waxaafi naa bi xafiya tàkkoon fii daaree ni xayra xafiya. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Émission bi du tëjutee siyaare wu ma gërëm ma sama wëllëre, sama xarit, sama sëriñ, sëriñ Fadilou Mbacke Galas Mané. Waxoon naa ko ci émission yi la ñu génn, damay wax ne kenn ku ne yaa ñaanal sa bopp. Sëñ Fallou Galas Mané moo ñaanal boppam. Kuy def lu baax lu ne nga di ko def, di ko def ci doomu aadama yi, te yàlla amul lu may doomu aadama yi. Mi ngi mel njaboot sëñ Touba gi, lu waay di def ci njaboot sëñ Touba, sëñ Touba nga ko defal. Sëñ Fallou Galas Mané Mbacke li muy def ci doomu aadama yi yàlla la koy defal, rawatina nag taalibe sëriñ Touba yi. Kon na xam ne moom sëriñ Touba bég na ci moom, ndax lu tax mooy li muy def def ko ci njabootam, koo bégal ak njabootam mu bégal la. Sëñ Fallou Galas Mané yàlla na ko yàlla taxaw. Kon def naa ne suñu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, ñu leen di xamal ne seen émission bi ngeen doon seetaan te moo di jotaayu Mukallaf, nu ngi doon waxtaane benn baat te moo di la dugal xob wa ca kan ma du ko ca génne. Sunu kemtalaay kàttan lañ ci wax ak sunu xalaat, waaye nag li nu ci war a wax bari na, waaye waxtu wi jot na. Kon ma xamal leen ne équipe bi ma àndaloon ci waxtaan wi, ci caméra maa ngi àndoon ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation bi ma ànd ci ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, régie sëriñ Lamine Touré laa ci àndal, faram-fàcce bataaxel bi nag sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam mi nekk sama càmmoñ, ki leen doon présenté émission bi.